Bismillahi arrahmani irrahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin abdika wa rasulika wa salli ala almuminina walmuminaati walmuslimina walmuslimaat. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, tey noo ngi tàmbalee ci sun téere Ikfini antal wakiilu alladi qad iktafaytu bihi fi dafi wa jalbi yaasal xalqi allahu. Anta yow Yàlla, alwakiilu yaay ki nga xam ne ci yow lañu wakiilu, ci yow rekk lañu wéer suñuy mbir yépp, yow Yàlla. Alladi yaay ka nga xam ne qad iktafaytu doylu naa bihi ci yow fi dafi ci lépp loo xam ne dama koy jiñ, wal jalbi ak lépp lu may ñoddi, yaatal xalq yow borom bindeef yi, Yàllaahu yow Yàlla. Allahu akbar. Sëriñ bi nee na wàkkirlu naa ci Yàlla sunu boroom, doyloo naa Yàlla ci lépp loo xam ne dama koy jiñ di ko dàq muy dem, loolee doyloo naa ci Yàlla. Waaye lépp lu ma bëgg di ko xëcc ngir mu ñëwit, loola kat wàkkirlu naa doyloo ci Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy boroom bindeef yi. Kooku kay doy na lépp, ki la bind moom la, melal la, jox la deret, jox la yàpp, jox la yóor, jox la yax, ngay noyyi, ndox na ci biiram, meew na ci biiram, lépp jaxasoowut. Kooku day ku wàkkirlu ci moom am nga koo wàkkirlu, muy Yàlla sunu boroom. Anta yow Yàlla alxawiyu yaay aji am kàttan, alladi aji am kàttan ji nga xam ne xawayta ni yaa ma kàttanal yow Yàlla sunu boroom, beredan ànd ak ngërëm, fi sirri ci li nëbbu, wal jahri ak ci lu feeñ, yaasal amri yow mi nga xam ne yaay boroom mbir yi, Yàllaahu yow Yàlla. Dafa bokk ci turi Yàlla alxawiyu. Nee na Yàlla moomu nag mooy ki am kàttan. Yàlla moomu nag kàttanam googu moo ci kàttanal Sëriñ Tuuba ànd ak ngërëm ko. Nee na ci li feeñ lépp Yàlla la, li nëbbu itam lépp Yàlla la. Yàlla day mooy borom mbir yi. Anta yow Yàlla almatinu yaay aji dëgër, alladi aji dëgër ja nga xam ne xat kunta lii nekkal nga ma yow Yàlla bi mu nan ca mébét ya, wala tuwajjihu te duma jubale lii ñeel ma moom Yàlla almakroha lépp loo xam ne naqar la, muy lu ñu sib, Yàllaahu yow Yàlla. Nee na sun boroom mooy aji dëgër. Nee na Yàlla moomu di aji dëgër nag, moom day nekkal na ma ci lépp loo xam ne maa ngi ko bëggan di ko mébét rek, te Yàlla du jubale ci man lépp loo xam ne rek naqari na ma man Sëriñ Tuuba. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci réewi àdduna yépp ci barkeb yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, ñu ngi koy mottulee rek ci weeru koor. Weeru koor day weer la woo xam ne lépp lu nit doon def ci ak mbaax nang ko yokk, waaye lépp loo doon moytu ci luñ la tere nang ko yokk. Na nga sàmm say gët, na nga sàmm say tànk, na nga sàmm say nopp, na nga sàmm sa biir, na nga sàmm say loxo ci lépp loo xam ne lu naqar Yàlla sunu boroom la, rawatina nag alxëy ba muy jëw. Jëw day képp koo xam ne danga woor na nga ko moytu, waaye na nga moytu bépp barab boo xam ne doo fa amee ngërëmal Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Yal nan Yàlla déggloo diina ci barke bi yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Allahumma salli ala ruuhi sayyidina Muhammadin fil arwaahi.
Wa ala jasadihi fi l ajsaadi wa ala qabrihi fi l xubur. Yasurrukum wa yanfahukum wala yadurrukum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk Masamba Njaay.